Nekk, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam li Yàlla na ko jig si barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla moom ku baax la moom, waaw. Man nag mënumaa wax nag.
Yow li nga fi wax lépp mënoo wax.
Billaay mënumaa wax.
Yow li nga fi wax lépp mënoo wax.
Billaay.
Yow de boo waxoon toj fi. Ma ne ko yow de boo waxoon toj fi.
Mbaadu. Waaw, Moussa moom ñu ngi koy ñaanal ndam li moom Yàlla na ko jig. Billaay.
Jërëjëf. Mbër maa ngi noonu, na ñëw toog ñu jox ko drapeau bi. Mbër mi na ñëw ñu jox ko drapeau bi. Ana mbër mi? Ana Boy Niang? Ñëwal toog boy. Drapeau baa ngi noonu. Mais félicitation mbër.
Waaye maa ngi lay remercier. Noo def? Yaa ngi si jàmm.
Ana waa Tampico?
Waa Tampico ñu ngi si.
Waa Eximen?
Ñoom yëpp maa ngi leen di ziar, di leen gërëm, di leen sant. Di gërëm waa Yaraax yëpp, di sant waa Yaraax. Ñoom Katrina ak Epikam, waa Tampico yëpp dañoo sonn si combat bi, jàppale na ma carrément nag. Vraiment tey moom kontaan naa trop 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 trop. Billaay Katrina moom maa ngi koy ñaanal bàyyi ak Yàlla. Lu mu bëgg Yàlla defar ko ko si jaamu. Waa Yaraax gars yi yëpp instant yi sama mag day ceetal dëkk ba, waa Yaraax ñoo jëf ñetti kaar topp ma. Su may jàppale lépp, billaay walaay, ak sama mag Ousmane yëpp maa ngi gërëm yëpp, di sant lépp, di sant Yàlla bu baax. Yàlla ku ma doon bëre mënuma ko, Yàlla moo ma may ndam si kawam. Bii mooy sama cinquième combat, quatre victoires, benn défaite. Waaw, gis nga de, Caatu Yaraax, askan bu Yaraax. Waaw waaw.
Ana ñoom Caatu Yaraax, ñibbisi nañu wala?
Waaw, caat ñëwaagul, léegi si kanam rek. Waaw.
Caat woo ko, nee ko mu ñibbisi, am na cër ci lamb.
Non, caat muy ñëw.
Moog Weuz.
Ñoom bos ñu ngi ñëw de. Ñu ngi ñëw, yaakaar naa semaine prochaine daay dañ préparé pour ñëw incha Allah.
Léegi fan nga jëm, boy?
Ah, instant yi moom maa ngi déglu gars yi rek, maa ngi déglu ñoom Amadia, ñoom Catalina, li ñu wax rek maa ngi fa. Instant yi moom ku mbër bu ndaw tanaguma dara. Waaw. Di sant.
Waaw, Baye Balla, waaye tey moom dañoo am contentement quoi, mais ñu ngi sant waa Yaraax. Waaw, di sant suñu waa ji nii, ci sama nit la quoi. Bilaay dañ koy ñaanal bonne continuation, lu mu bëgg si carrière am Yàlla na ko suñu borom defara, xol bee rafet. Waaw, maa ngi wax nag gars yi, instant yii nii jot na ma amaat combat quoi, instant yii nii jot na ma amaat combat. Waaw, promoteur yi, waaw, nañ ma ñëw seet si ñu waxtaan quoi. Waaw, samay adversaire bëri nañ si làmb ji. Waaw, noonu la demee nag. Depuis bi ma daanee xam sa ba léegi nii mu ngi bëgg a yàgg. Instant yii nii combat war na ñëwaat. Ba léegi nii amaataguma combat, mais ñu ngi may wax combat, mais combat yi ñu may wax arrangé wuñ ma. Mais ñi si kaw bëgg naa ñu may ma chance. Waaw.
Xam sa moom ko daan champion.
Waaw, instant yii nii moom. Waaw, xam sa bu Kër Massar laa mujjee daan. Instant yii nii nañ ma jox maanaam Tigre Junior, man ak moom lamb la. Taxe Seras, man ak moom lamb la. Youssou Ndour lébu gi, man ak moom lamb la. Waaw, ñooñu ñëpp samay nawle lañ si lamb. Instant yii nañ ma jël. Ku ma si jëlu nag damaa ragal, ndax am naa 5 combats 5 victoire, 5 combats 5 victoire laa am. Waaw, noonu la demee. Yow ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Yow Baye Fall nga, barke Sëñ Bamba. Ñun yow rek la ñuy topp. Waaw, keneen ko am sa kii na ko téye, mais ñun yow rek la ñuy topp. Barke Alxuraanu Karim, kontaan nañ bu baax a baax. Noonu la demee, Baye Fall.
Caata ngi noonu. E bëggee. Drapeau baa ngi noonu, booy jox ko drapeau bi. Jox ko drapeau bi. Ndeysaan. Ah. Ak Petit Kona. Ñëwal. Fan maam dimbali ko.
Na toog nii, na toog nii, na toog nii, yow toogal. Grand combat moo ci def.
Sixième combat. Maa doon bëre sixième combat.
Yaa kan?
Maak Talfa. Waaw.
Yaa daan Talfa.
Waaw.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Bi nekk sa ñaata
combat? Bii mooy sama premier combat. Waaw. Première victoire, waaw. Waaw.
Supporter.
Supporter yi kontaan naa si ñoom torop. Lu ma fi indi tey dafa bëri. Huit car laa indi tey si stade bi. Waaw, aw ma seen fay. Promoteur tamit Ama Dia tamit aw ma fayam. Waaw, ndax moom journée bu mu kii boole ma si. Waaw, di ko ñaanal gudd fan, man maay mineur bi. Waaw. Waa Rufisque nag dañ ñoo yéenu yàkkamti ñu. Damaa bëgg nag autorité Rufisque yi ñu gën ñoo jàppale dooleel, ndax diggante Rufisque ak Pikine dafa xaw a sori quoi. Damaa bëggoon ñu ñuy jàppale si kaar yi ak ticket yi. Ñun loolu rek lañ leen sas, sasuñu leen dara. Bu ñu ko defalee léegi ñu indi fi champion. Billaay wallaay taalaay. Fu ñoom ba fu ma jëm mooy si ñoom kiriku na ñëw ñu bëri, ay papa baari baari, ay génération lañu. Ñooñu na ñëw ñu bëri, moo gën ñuy dawante.
Maa ngi ñëw, mineur baa ngi ñëw, damay dal seen kaw bu soobee Yàlla. Billaay wallaay taala, dañ war a ñëw ñu bëre par force. Waaw, ay xale yu ndaw lañ, dañ geer nañ ko fu ne, lii yéemuñu. Ñun boo ñuy rey sa bakkan bi lañ fiy bàyyi. Amaana man booy nii sama supporter yi ñoo ma fekk ma toog sama ruq, ñëw ne ma xolal da ngay bëre. Waaw, ndax yow sa jëmm ji war ngaa mën a lekk si làmb dara. Billaahi wallaahi taalaahi. Dama bëgg nag autorité yi ñu jàppale ñu, autorité Tëngéej ji ñu jàppale ñu si kaar yi. Paka booy moom aw ma fayam, mention spéciale. Siteu Pa Modou aw ma fayam, borom gorom. Waaw, Kër Ndiaye Lo borom sareet yi yëpp maa ngi leen di bége. Waa Daaraxmaan fu ma dëkk aw ma seen fay, jàppale nañ ma bu baax. Sama mafia bi bogge waa géej aw ma seen fay, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm. Ëmma Fall aw ma fayam, mëm aw ma fayam. Waaw, Omar tamit Sayer aw ma seen fay, Pa Modou ñoom ñëpp aw ma seen fay. Waaw kay, waaw.
Ak jërëjëf, di ko kontaanee bu baax a baax, di ko félicité moom mineur bi. Journée Ama Dia production la woon, ñu ñëw nag ci cappaandaw gi mooy grand combat. Ma feddoo ceeg sama doomu ndey, suma xarit, sama père muy Baye Balla Mboup. Ndeysaan.
Fatma, combat baa ngi noonu ci digg géew bi ndeysaan, Boy Melax la ak Petit Kona. Boy Melax moo féete sunu càmmoñ, Petit Kona moom moo féete sunu ndeyjoor. Mais res le pro mon ami, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku waa yow sa rakk ji taxaw suñu kanamu kame sa doom suñu kame ah ndeysaan daa korité si woon.
Daa korité si woon, dañ koy mosal.
Ndeysaan, mais res le pro mon ami, mbokkum ndeyu jili sekk sekk jërëmi ci mbéy saaxa yaa nga lambaay, maa ngi lay nuyu. Res le pro taalibe baabulaahi baabul jannati, borom jàmm gën si kap mbaaw, mbokkum ndeyu jili sekk, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Kooku c'est mon ami.
Ndeysaan, c'est ton ami.
Waaw, nit ku baax.
Ndeysaan, waaye maa ngi nuyu ndeysaan sama mbokk yi waa Yëmbal, maa ngi leen di ziar di leen félicité. Tey kat mbëri jóge Yëmbal yëpp dañoo bëre, dañoo daan. Waaye Baye Balla, grand combat de la soirée ci diggante Petit Kona ak Melax. Mu nekk combat boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Ñoom ñaar ñëpp ku ci daan dina fu mu la yóbbu ak arbitre sifflé na.
Melax doom la ci Père Ali.
Waa doom la ci Père Ali. Waaye ñu ngi noonu ndeysaan, Melax moom moo féete à gauche, Petit Kona moom moo féete à droite. Aja arbitre bi sifflé na, Baye Balla combat baa ngi noonu.
Arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Fatma. Petit Kona ak Boy Melax.
Gars yi may woo rek li sëñ bi naan ma 2 mois 40 jours am ku ma woo ne ma damaa bëgg nga dem ñu xool ba xaw wax na dëgg wala waxul dëgg. Man leen man sa yéegu ba léegi.
Waaw kay, dane bu fekkee bëgg nga.
Waaw, man leen man sa yéegu ma léegi, loolu laa leen wax, ndax dane su fekkee bëgg nga, loolu la wax, nañ bàyyi.
Ndax seegoo léegi yow tamit.
Ah waay voilà, dama ragal ba si kanam rek.
Jëkkër ak ni mu ak jëkkër ak ni mu neexe.
C'est que dama am faru rab, loolu mooy problème bi.
Faru rab bi xanaa këtër la, këtër la tudd.
Ba tey moo ma jàpp.
Wala bëtër, këtër ak bëtër la tudd.
Maa ngi nii nekk, maa ngi nii, je suis libre.
Wala pellax la tudd.
Ah.
Faru rab yooyu ñoo soxor, këtër ak bëtër ak pellax ak ñoo soxor.
Bu ci gën a soxor nag laa am.
Jigéen ju ñu àndal doo ko am.
Waaw ndeysaan, waaye grand combat de la soirée mbokk yi, journée Am Dia production. Ndeysaan, il fait 18 heures, 18 heures 6 minutes. Ndeysaan, heure bii démb lañ sifflé woon grand combat Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass. Waaye mbokk yi, Ama Dia production ñu ngi koy félicité. Ni ma koy waxee rek, Jasira Tukulóor, Jasira Sambala mag Mali Atuman sëtu Saade nga njaga ma ca riirum géej. Di la wax yow nekkoon koo xam te ne day jël ndaare. Macha allah, lamb ji lu muy gàtt gàtt gàtt, macha allah, mën nañoo wax ni lépp baax na, ndax xale yaa ngi fi wuy si nañ la. Di la wax rek Yàlla xol lay fay, moo tax Yàlla fay na la sa xol. Di la wax Ama Dia, waaye amaat combat le 28 mai, man ko am nag yaa am fi dëgg, waaye ñaari xale yi ñu ngi bëre.
Jàppante nañu.
Jàppante nañu.
Jàppante nañu.
Melax Petit Kona.
Melax ak Petit Kona.
Ña ngay dem luy xew, ña ngay dem luy xew. Laa ilaaha illallaah, ña ngay bëre. Melax Petit Kona, Melax Petit Kona, luy xew, ay waay kii du puus. Melax Petit Kona ñu ngi bëre.
Ndeysaan, ñu ngi bëri, jàppante nañu. Melax la ak Petit Kona. Laay laay la laay, yenu na ko. Petit Kona, Petit Kona ak Melax da koy ay laay la laa, Melax da koy daan. Non non, daanuwul de, daanuwul de, déedéet, daanuwul de.
Ba tey combat bi.
Laay laay, jeexagul, day jeex, day jeex, jeex na, jeex na. Laay laay la laa, ndeysaan, rës le pro, bés ba jeex na.
Petit Kona daan na.
Bés baa ngi nii.
Bis baa ngi noonu.
Mbokk yi, combat baa ngi nii.
Moo ngi noonu.
Combat bi 18h11 minutes la jeex.
Jeex.
Ndeysaan, xam nga May Sy Mansour nit ku baax.
Oh, Mbaye Sy Mansour.
Borom da baax cargo ca Siin.
Ndeysaan.
Doomu ndeyu rës le pro.
Oh, maa ngi koy Ko xaw ma ko mais Yow ku baax rek nga.
Fatma Dia nit ku baax. Nit ku bari valeur. Kooku ca xabru Serigne Babacar Sy Malick la ñu daje.
Oh.
Ca Tiwaawan.
Ko baax.
Mbaye Sy Mansour.
Ndeysaan.
Borom da baax cargo.
Oh, ñu ngi koy nuyu.
Nit ku baax.
Sama mbokk pas-pas la, Maa ngi koy nuyu.
Ku bari valeur.
Ndax man képp ku bokk ci famille Seydi Hadji Malick rek da ngay nekk suma waay, maa ngi koy.
Ku bari jom la.
Ndeysaan, macha Allah, mënul ñàkk.
Waaye melax daan na.
Waaye melax daan na jële bu rëy rëy rëy.
Ndeysaan, Amadia def na lu rëy.
Ah.
Bés bi neex na.
Bés bi neex na.
Mbokk yi, làmba ngi nii.